Ci ndigalu xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour, abuna u hadrati Tidianiyati section bu Yëmbal Noor, Daaru Salaam, Daaray Kamil, Amdalay, seen coordinateur di Alxaaji Ndiaye, coordinatrice bi di Fatou Pouy, ñooy ànd ak mbokku juliti, mbokku taalibe yi, di leen yëgal seen xadaratul juma bu ñuy amal at bu nekk. Jàpp nañu ko kañ la? Aljuma tollook la 4 juillet, ñu koy amal foofu ca Comico 4 ci terminus bu 82 ak 43. Bés boobu nag benn ngoonu aljuma la, benn tàkkusaan, taaliba Cheikhuna Tidiane yépp fas yéene daje foofu amal seen xadratul juma. Ñu koy yëgal nag imam yi, bàyyiwuñu benn imam: imam Ousmane Diawo, imam Jibi Hot, imam Samba Seydi, imam Sarr Comico, imam Abdoulaye Faye, imam Arouna Diamaga, imam Thierno Kébé, imam Mouhamed Sarr. Di ko yëgal nag mbokku daayira yi, bàyyiwuñu benn daayira: aqib Baye Seydi Jamil, imam Maodo Ndiaye, daayira Mutahabina fillah, Oustaz Babacar Sène, daayiratul Muhtafina fillah, Abdoulaye Kébé, daayira Samabul Fayda, Mouhamad Thiam, daayiratul Muhlisina wal Muhlisaati, Bay Sànqe, daayiratul Ansar, Ousmane Der, daayiratul Mustarshidin wal Mustarshidat, Tamsir Diouf, daayira Tawfiixul Xaadi, Abdoulaye Fall, daayira Ansar, Daouda Thiaw, daayiratul Ahmadiya, Dabaax Ñang, daayiratul Muxtafin, Cité Sonatel, waa abnaa u xadrati Tijaniyati bu Yëmbal, bu Malika, Oustaz Omar Ndoy, benn barak, Assane Seck, Kër Massar, Ngañ Sarr, abnaa u bu Buun, Aline Badara Thiombane, Baye Ndiassé bu Koskaz. Di ko yëgal nag daayira xaadir yi, Cheikh bu Jaaxa, waa kër Baye Serigne Assane Niass, ñu ngi leen di yëgal bés bi, ak Cheikh Ousmane Lo, ñu ngi koy yëgal bés bi, Cheikh Oumar Niang, ñu ngi koy yëgal bés bi, daayira Taawun alal birri wa taqwa, Bouba Diallo, ñu ngi koy yëgal bés bi. Bés bi nag daañ ci amal hommage, di ci fàttaliku Thiam Jaxate, Pape Kébé, maire Aïssata Ba, Awa Diop, Mbay Belera. Di ko yëgal nag Moussa le maire Babacar Ndaw, di maire bu Yëmbal Nord, Moussa le maire Talla Gadiaga, di maire bu Malika, Moussa le maire Adama Sarr, Moussa le maire Vieux Diop Kër Massar. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, ñu ngi koy yëgal nag Serigne Mouhamad Fata Sarr ak surafaawu yépp, bàyyiwuñu kenn. Ñan ñoo woote? Waa abna u hadrati tijaniyati section bu Yëmbal Nord, Daaru Salaam, Daaray Kamil, Hamdalaay. Lan la ñu woote? Seen xadaratul juma bi aljuma la tolloog la 4 juillet, ñu koy amal foofu ca Comico 4 ci terminus bu 82 ak 43. Bu tàkkusaan jotee ñu lal malaan, wasifa, amal xadaratul juma. Suñu paree nag déglu kilifa yi, daañ fa wàcce message bu am solo. Kon nag ñu ngi sàkku képp kuy ñëw na ngeen sol lu weex, ndax bés boobu kenn moomu ko ku dul maam Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif. Kon nag waa Comico ñoo ay.